بالقرآن عبدا قديم من له خدمتي سوخا له وهو سافح. نبي الهدى بحري ندى ديخم الحدى من الجود ينفي الفقر وسيف قاتح. بك إلى المصطفى خير البرايا محمد صلاة من الله لسيح وجامع.
صلاة من
برايا محمد من الله لسيح وجامع. بك إلى المصطفى خير برايا محمد صلاة من الله مسيح وجامع. برايا محمد صفا صلاة من الله
وجامع.
مكة سلام على الماء مع رسل والملا من الواحد القهار من هو مانع.
سلام على الماء مع رسل والملا
على الماء والملا من الواحد
القهار من هو
Musaa Ka nee na ka yóbbu Rasuulu yóbbu Xaadimu Tuuba dogal na lu rëy dogal ana Balla Faale ka yóbbu Rasuulu yóbbu Xaadimu Tuuba dogal na lu rëy dogal ku ma soppal si Balla Faali Jeng te yóbbu Rasuulu yóbbu Xaadimu Tuuba dogal na lu rëy dogal ana Balla Faale. Ndeysaan. Ndeysaan. Musaa Ka nee na atu masasin del si dogal di leen waar di leen waar ko te maa bu ko kenn faale. Ndeysaan. Del si dogal di leen waar ko xew atu masasin del si dogal di leen waar di leen waar ko te maa bu ko kenn faale. Ndeysaan.
Dogal di leen
Di leen waar di leen ko
ko kenn faale.
Atu masasin del si dogal di leen waar ko te naa bu ko kenn faale.
Di leen waar Atu masasin Dogal di leen waar
Ndeysaan. Di leen waar di leen ko Sëriñ Balla Faali Jeng la daa sasaara daa siyaare de Seex Moodu Ndumbe dootuma denc maale.
La daa sasaara siyaare de
Ndeysaan. Seex Moodu Ndumbe
denc maale.
Waxtaan wi moom jàpp naa ne dana yomb du yomb, ndax ab soññeent rek lañ ci jublu, te xam naa daa mel ne soññeent daa mënta ñàkk, waaye li ëpp ci li tax ñuy woote, xam nañ woote bi, xam nañ njariñul woote bi. Xam naa ne li ci gën a am solo léegi ci waxtaan yi mooy bu nu yeggee ca bis ba nun war a mel, melokaan yi war nañ di ko waxtaane ginnaaw buñ góorgóorloo ci addiye yi, ndax na ko Muudu si la waxe woon bis ni tey, képp koo xam ne woote bi yaa ngi koy dégg te di jullit, Te la Sëriñ Tuubaa waxoon ni koo xam ne sama mbég sa mbég, bis bii bu ñëwatee nag ma ci sant la Yàlla. Kon réunion bi képp ku dégg ñu di ko woote te nga di jullit, jëlale na naa nga di murit, war nga cee def sa alal. Ngir daje bi dara du sabab si lu dul dajale ay addiya yoo xam ne ay gàtti màggal la xalifab Sëriñ Balla Faali Jeng di dajale di ko yët Sëñ Tuubaa. Kon képp koo xam ne saw ñaq dem na ci ak noo ko ci defee, na nga xam ne bokk nga ci ñi jëf ci ndigalul Sëriñ Balla Faali li muy jëfal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mat naa góorgóorlu. Su ko defee ku ñëw ci jataay yu mel nii dem nga bañ a yàkkamti, bañ di wane ne daal yaa ngi ci yitte joo xam ne obligation la, mënta ñàkk. Ndax jataay yu mel nii yombut. Jataay boo xam ne dara du sabab si lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa yombut. Kon bu Yàlla dogalee ci dogalam yi nu di ko teewe, nanuy fexe ba di ko teewlu, ndax yombut. Kon mu mel ni ñi ngi dajale addiya yi fiñ ko war a dajale. Keppaar gii ñu koy defe tey nag, yaakaar naa ñu bari xam nañ li mu tekki ci kër Sëñ Balla Faali Jeng, muy ëttub Cheikh Abdoul Karim. Ndax moom buñ ne Daar Rahman la ko way juróom wa joxe woon. Lu taxoon ñu joxe ko? Gàttub màggal bu sëñ Abdou Mbàkke waroon a am te amu ko. Sëñ Abdou Mbàkke borom dër bi doomi sëñ Tuubaa la, ku ko xamul. Ñu seddale ay gàtti màggal yii nii dajale te amu ja. Mu wax ko sëñ Balla. Sëñ Balla xamal ko ne ko xanaa doomu aadama moo gën a war ab gàtt? Mu ne ko jàppal ci loxob Abdou Karim. Xanaa kon kooku tey bu nee ci ëttam la nga koy dajee. Kon rekk tubaarkalla, Yàlla na ko yàgg def. Waaye loolu dara gënu koo kowe. Li ma ciy teg nag, nga xam ne suñu yëfi bopp ak ñi ñuy dégg ñu leen soññi, mooy màggal gi. Dafa am genn góor gu baax bu ñuy wax Baye Modou Jaxate, daal ko sëñ Saaliw la. Dañuy daje di galante di wax ci màggal gi, mu ne ma mbay, ma ne ko jeng, mu ne ma màggal gi kenn amu ci gan, kenn amu ci dara, gan ñi gani sëñ Tuubaa la. Ma ne ko, mu ne ma xam nga lu ñuy suñu wàll? Ma ne ko, mu ne ma yaatal xol yi, yaatal kër yi, ku ñëw noonu dalal la, berndel. Tey loolu yaakaar naa ñëpp mën nañ koo gëm. Kon nan góorgóorlu ci bu gan ñi buñ leen woo ba ñëw, nan ma wattandiku ak siis, nan wattandiku di beru. Ku Yàlla nattu nga siis, na nga fexe ba làq ko, màggal yàggut. Leneen la cay dolli ku itam, xayte gi it am na ci solo. Ku am lu bees sol ko, ku ko amul fóotal la nga am bam set wecc nga sotti ca laj ko lañ. Ku yor doom joo fanaane ab kuus, aw gan xëy teg ndékki war caa jublu, bul ko dindi ci seen kanam, demal ba làkkatu. Waaye aw gan toog war a jëfandiku, nga kuus sa doom yoo xam ne Jaxate la sant, sunguwaay maag yëf ya di satatati ca kanam gan ña, dara yàddina jëlu ko. Ku sa doom fanaanoo kuus, làqatul ca ginnaaw bu la kenn gis. Loolu nag ndax kat am na ñoo xam ne seeni xel day gaaw a teey. Kon ñu wattandiku loolu, fexe ba xayte gi nañ ci góorgóorlu, màggal yàggul. Leneen la cay dolli bit mooy ñam yi moom, ginnaaw Yàlla dogal na sëñ Tuubaa dimbali nañu ba lépp dana doy, jox gi rekk ci des. Waaye yéen ñii di njabootu sëñ Balla Faali Jeng moom, jëwriñ yi amee nañ leen njukkal, amee nañ leen njukkal loo xam ne nii mënuñu leen koo fay. Ndax ku gis jataay yi ngeen di amal ci daje yi ak barab yi ngeen di jóge, ni mu soree ak ni mu mettee ak fi jamono toll, nga xam ne fi ne koo dégg ma nga naan sama nangam, sama nangam. Waaye bu ñu xësee ba ne sëñ bi woote na rek, kenn kon da ngay jël sa yitte yépp def ko ba yittey sëñ bi saafarawu. Kon loolu ñii nga xam ne ñoo jiite liggéey bi di leen soññi, amee nañ leen ci njukkal. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla nangu seen jëf te barkeelal ko. Yàlla na suñu Borom defal nu suturas àdduna ak àllaaxira, defal nu fanu gudd lool wu ànd ak wér ak mujj gu rafet. Kon daal soññee bi mooy gàtti màggal la ñuy dajale ngir yët ko sëñ Tuubaa.
Li ko waraloon itam mooy ndigal lu Sëriñ Balla Faali Jeng amoon ci Sëñ Tuubaa, moom la ñuy suuxat. Kon nañ fexe ba Sëñ Cheikh Balla mii nga xam ne tey moo fi wuutu maamam ja, wuutu fi ay baayam, nañ fexe ba màggal gi nga xam ne moo doon njëlbeenu màggal, mu def fi loo xam ne kenn ku ci ne da nga ci yéemu. Tey man nan ko, ndax Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw. Ku gis yëf yi ni mu demee nii, xam ne moom tubaarkàlla. Ginnaaw nag kàddu yi daa xaw a gudd te daa am ñu fi ne, xam naa di ko yemal foofu rek. Xanaa di gën a ñaanalaat Serigne Saliou, Serigne Saliou mii moom Cheikh Abdoul Karim, moom itam ñëpp war nañ koo ñaanal mu yàgg fi, ndax mata na lim doon. Mi ngi def lim war a def, mi ngi wax lim war a dox, te kenn gisu ko ci fenn fu ko wër te gis. Kon mel na ne ki mu wuutu yokku te wuutu, waaye mi ngi def kenn lay kattan. Teeñ bi nga xam ne nii teeñ na ko fas ko yéene yenu, yàlla na sunu borom roof loxoom téyel ko ko ci barke Seexul Xaddim.
Xam naa kàddu yoom day mel ni du gudd, ndax di ñaanal ak a siyaare xalifa Cheikh Balla Fally Dieng, Sëriñ Cheikh Balla mi nga xam ne moom la sunu boroom dogal muy nekk ci kanam njabootu Sëriñ Balla Fally gi. Ñi ngi koy ñaanal yàgg ak wér, moom mbooleem waa kër Sëriñ Balla Fally ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bu ko defee di doolee sant Yàlla bu baax a baax ci jataay yi, ndax yu ci bëree bëri moom wax nañ ko waxati ko. Kon di sant Yàlla rek, tey sant mbooleem taalib yi nga xam ne ñi ngi ci doon taxaw boobu ba léegi. Kon ñi ngi ciy jaajëfal képp koo xam ne mas na cee def sa alal mbaa nga mas cee def sa yitte ba ñu agsi fii. Kon lépp loo xam ne waaye def na ko ci mbaa mu yéene ko ci, yal na ko sunu borom ful te fay ko ko bi jaahi sayyidi wujud sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa kàddu yoon bi jël bari, kàddu soññe rek lay doon, te xam ne liggéey bi liggéey la bu rëy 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 boo xam ne nii yaatal bi am na ci solo lool, ndax ni mu demee nii ndaw dana ci def, mag dana ci def, góor dana ci def, jigéen dana ci def. Te li ko waral mooy yaatal gi nii ñëpp mën cee bokk. Waaye bu saxoon ci benn nangam la ñuy laaj rek, bu ci yemee ñëpp a ko yéene, waaye ñëpp duñ ko man. Kon tax na liggéey bi daal ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na ko suñu borom gërëm, Sëriñ Tuubaa gërëm ko, Sëriñ Balla Fall yi nga tax ñu koy def gërëm ko, nu tase ceeg tawfeexam. Kon xam naa ne di sant rek, di baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp.
Responsabilité yi sëñ Balla Fally am, ku ko jël liy desati du bari. Li sëñ Moussa kay wax, bu dee jumaay Njaaréem, soldaar ya, xam nga yooyu fi toll daa doon yoo xam ne dafa mel na lu weesu ñu bëgg ko fàtte, waaye day yoo xam ne fi toll nii diggante jumaay Njaaréem, responsabilité bi ci sëñ Balla Fally jël, barke Seexul Xadim, ci yoonu murid wii, sëñ Momar Mané Mbaye ak sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñooñu saaga woon tenteroon laa mas a gis ku mas a jël responsabilité bu toll noonu, barke Seexul Xadim. Ginnaaw parce que lu toll ne plan juma, gouverneur ñëw fi jël ko, ang yu yabalu kenn ñëw jëlul ko boppam ne jumaa ji du fi am. Murid yi naan dañuy dem wax ko sëñ bi, mu ne leen dem di ko wax sëñ bi du fi. Sëñ bi bëgg na liñ bëgg, ñaan na ko, may nañ ko ba noppi, programme bi ñëw nañu jéem ko delloo, nañ dem ba Ndar ba Ndakaaru mbaa ñu laale takku xare ba bëgg attaqué gouverneur. Loolu sëñ Balla Fally ko def ci yoon, barki Seexul Xadim. Yooyu fi toll dañ ko war di delloo si. Waaye nag li may wax rek, suñu kër gi moo doon kër gu noppi goo xam ne duñ wax ba tax waxkat yi suñuy jël sax wax dañ koy jël. Mais billahi lasi laa ilaaha illa huwa, responsabilité bi sëñ Balla am ci yoon murid, ku ko amee amul. Bu jumaay Njaaréem amee, sëñ Balla Fally tax, ndax li doon tax muy am autorisation bi moom la tubaab bi yóbbu. Soldaar bi ñuy am bi sëñ Tuubaa waxee ne dañuy joxe soldaar, kenn nanguwul, kenn nanguwul. Moo njëkk a joxe, moo ne joxe naa Serigne Dieng ak murid yi topp Balla Fally, njëkk a joxe maam Serigne Dieng ak maam ñu bëree bëri. Kon yoon bi tey amee na ci responsabilité boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar nañ ko bàyyi xel. Màggal gi nag soog a ñëw, waaye li nga xam ne li tax rek li tax ñu jox ko ndigalul màggal gi mooy xam ne luñ ko jox dana ko téye. Xam nga sëñ Tuubaa jékkiwul jékki rek jël màggal gi jox ko, waaye daa am lu jiitu màggal gi. Njaareem, installation Njaareem dafa jafe woon, dafa metti woon.
Dafa jafe te metti, ndax booba tubaab bi dafa am doole, installé wu biir Njaaréem ba noppi, amee ay ngànnaay, yóbbu woon sëñ bi, te ku mës a yóbbu delsi. Bi sëñ bi delsee nag léegi ba jaar fi mu jaar, Gànnaar, Ceyeen, ba ñëw Njaaréem, ñu ne gannaaw ba nag gouverneur mi ngi koy xoolal boppam. Yëf yi avancé na léegi, taalibe yaa ngi jaxasoo ak waa marché bi, parce que Njaaréem ay taax la, danañ am liñ bëgg ci moom. Mu mel ne ab liggéeyam nag foofu lay gën a feeñal lam waxoon te woy law aayonu sirra maa fi sayri maaraamu. Moo tax keroog bi ko commandant cercle bu Njaaréem bi mu ko woo mu ñëw ca bureau ba julli, géwél ba jàkkaarloog moom, nu mu tuddati, Matabara Mbaay. Matabara Mbaay jàkkaarloog moom, joxar bi ko ne ko: Mbàkke, yow képpay góor, yow képpay góor, fii nga julli, fi nga Ndar nga taxawoon julli, ñu yóbbu la nga julli wiir wiir, julli ca géej ga, julli fu nekk, julli ca yéen, julli fu nekk, ba dellusiwaat fii ci kër góor doon bi la ko doon aaye julli waat. Yow képpay góor, fi nga toll woon làbbali saw fas, ku fa mas a toll jafandu doy na ko liggéey ci teewu ko daal. Mu xool amul poos te jam na ko ndax gër mi la. Mu ne Cheikh Anta, Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mayal ma ko. Maam Cheikh Anta ne ko lu sa xel dem may naa la ci 12, lu sa xel dem rek may naa la ci 12. Murit yi wër ko di ko jóor, di ko jóor, di ko jóor ba attanu liñ ko jox. Matabara Mbaay ne ay wàjjile ku ne ma ku ne teral leen ko, ñu jox ko ne loo attanu ay bu ne woon nañ ko rey, bu ne woon nañ ko rey du ma génn fii. Waaye loolu rek moo barke Cheikh Ahmadou Bamba fa mu toll làbbali aw fasam, ku fa mas a toll jamono doy gërëm liggéey te teew laa daw. Sëriñ Mbàkke Sall, bismillah.
Ñu jëwriñ ci njëkk jël kàddu gi, sëñ Babacar Gadiaga, nga xam ne li mu fi wax doyoon na sëkk réunion. Sëñ Baye Ndiaye dégg ngeen ko, ba ci sëñ Modou Sile mi nga xam ne yaakaar naa yëngal nañu bari. Président mii doon wax léegi jël Abdou Khadre Gadiaga, ku ko dégg nga xam ne àll la doon waxee. Waaye loolu lépp rek sëriñ Balla Fall yi toll noonu, ndax moom jom ja daa bari, fit wa rëy, fulla ja bari, ndax day am yooyu du neex a wax ci penc ndax ni jamono demee. Te Modou Sile mii defe naa mën nañu ko gën a xam ndax gëstukat la. Bari na lu muy lim ci yoonu murit, lu ci nekk ñu neel ci Sëriñ Balla Fall ci moo ko taxawee muy lu wér tey dëgg. Waaye am na ci yooyu neexut a wax ca kaw, te moo tax mu mën a am ci yoonu murit. Gannaaw jóge fekk sëriñ beeg yëpp, responsabilité yi mu ci jël ci digganteem ak sëñ Modou Moustapha ba li xew lépp xew, loolu am na ci loolu du lu ñu waxtaane. Kon sëriñ Balla Fall yi daanaka mën nañ ne day yoon wi, loolu di luñ mën a wax ci kaw, day yoonu murit, ndax foo xool ci yoon wi rek gis fa jëfam tam doon lu neex a nettali lool. Xam naa liñ ne Seexul Xadiim waxoon na ko de, tukki bi mu tukki woon fépp fu mu jaaroon rusut ku ko nettali. Waaye sëñ Balla Fall yi ay jëfam ci yoon bi amu ci lenn luñ mënta nettali, amul lenn lu mu def digganteem ak Serigne Touba loo xam ne bis booba rek am na ca luñ cay xeeb wala luñ ko cay gàttal. Kon yaakaar naa moom it jàmbaar la jëj, képp kuñ askanale moom nga yaakaar pësteef ak ngor ak jom aku fit waroo jëlee sal dara. Xëy na suñ nab nab yi ñuy def ak yooyu nag loolu rek moo ko waral, xam ne am nañ jàmbaar ñu topp gëm ko te mënuñoo seen pëndam, te ñi ko fi wuutu mu bàyyi leen fi, ñeenti jot a fekke ak ñeenti jot a dégg seeni jëf rek firndeel na loolee. Kon ni ko sëñ Jili waxee, nañu gën a takkaat laxasaay te gën a góorgóorlu. Ñi ngi leen di sant bu baax nag, ndax jox nañ yitte lool liggéey bii di jaayante gàtt yu màggal yi, te niñ ko tënkee doon loo xam ne soxna yi daanaka réunion buñ teew mën nañ ne soo xoolee bu doon 1000 la, juróom-ñeent yi daanaka ñoom la. Kon ñoom mel na ne ñoom it feeñ nañ ci màggal gi bu baax a baax a baax, te loolu rek mooy li ñu bëggoon ba tax ñu doon def jataay yi. Muy bi ñu demee ba xam ne ndigalul màggal sëñ Balla Fall lañ ko jox, mu daan joxe gàtti màggal, ñuy dem ba jamono mel ne dafa jàpp nit ñi ba gàtt yi mel ne luy wàññi ko, ci lañ amoon initiative waxtaane kon nañ koy def ay jaayante. Ñi nga xam ne suñ borom dogal na mën nañoo jënd ay gàtt, ñu koy jënd di ko yóbbu kër sëriñ bi, ndax am na jëwriñ ñu ko fay saytu di ko laaj. Defe naa communiqué sëriñ bi tey jii rek jàll na. Su ko defee nag ñi nga xam ne Yàlla dogal na am nañ yéene lool, waaye xëy na yoruñu luñ ko jëndee, suñ leen bàyyee noonu rek lan yor ko si néew duñ ko joxe. Kon nañu wër ci nit ñi, képp koo xam ne mënoo jënd gàtt, la nga am nga génne ko, ñu koy dajale. Nu mu toll ñu jënde ko ay gàtt, Dem jox ko ki fi nekkal Serigne Balla Fally, mu boole ko gàtt ya fa ne jébal ko Serigne Touba. Yaakaar naa daaw jéeg lañ ko njëkk a def, jëndoon na 20 gàtt. Daaw biñ ko ñaareelee jënd nañ 30 gàtt. Ren jii kon nañ ñaan rek suñu borom kàttanal ñu ba ñu mën a romb loola te ñuy te rafet njort incha allah. Su ko defee daal kon xam naa wax ji guddal gi du ko jar, ndax li fi murid yi tënk ñun mënuñoo dee ko xel ba dolli ci lu ko gën a kawe wala lu ko gën a leer. Kon nañu sant tey balu àq ñëpp rek, di leen jéggalu, di ñaan suñ borom boole ñu dimbali ñun ñëpp, defal ñu tawféex Sëriñ Balla Fally ba liggéey bii ñoŋ ba fekk ñuy fekk Sëriñ Balla yàlla yàq, yàlla buñ ci yàqu itam, yàlla buñ ci yàqu, yàlla ñu aar ñun ñëpp, aar Sëriñ Saliou Dieng mi, yàlla ñu ko fekkaat diwén ñun ñëpp. Barkeb Cheikh Balla Fally. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon xam naa liñ ci yokk nag mooy di leen gërëmaat li sama jëwriñ Sëriñ Babacar Gadiaga miy wax, waxaale nañ ko ñëpp, mu ni ñun jëwriñ yi de war nañoo gërëm membre yi. Waaw, lu wér la, ndax taalibe Sëriñ Balla Fally de ñun ñi nga xamante ni ñun lañ jiital seen kanam amuñu seen fay, ndax ñi ci ëpp mën nañ ñi ñoo mag ñi jiite liggéey bi. Waaw, Sëriñ Mbay Gadiaga miy jëwriñ su wootee duñ xàmmee Bàcc Sàll mu woote wala Muudu Si la mu woote, moom lañ dégg ni rek woote nañ ci kër Sëriñ Balla Fally, ñëppay laxasaayu bu ko yàlla mën loo dem ci liggéey ba ba mat. Firnde yi rek démb la ci. Démb am na liggéey bu ñu doon defaat kër gu mag, mu doon ab sëkk ak defaraati tiwo ba ndox ma nga xamante ne moo daan taa ca kër ga bañ faataa ba, ndax kilifa yi nga xamante ne ñoo fay màggale, muy xalifa bi ak njabootu Sëriñ Balla Fally ak gan ñi nga xamante ne ñoo jóge fenn fu nekk ñëw kër Sëriñ Balla Fally, man faa màggale ci màggal gu mucc ayib, du ñu am benn jafe-jafe. Loolu murid yi taxaw nañ ca taxawaay boo xam ne war nañ leen a gërëm, war nañ leen a sant. Muy nag ndaw ñi, rawatina maçon yi ak plombier yi nga xamante ni ñoom it démb def nañ fa liggéey bu rëy. Xam nga jamono jii ni mu demee ak xaalis ni mu neexee, chantier yi ni mu baree, ñoom ñëpp ñu bàyyi seeni chantier nekk fa ba timis, def ko ñaari fan, def ko altine, def ko àjjuma. Ñooñu loolu Sëriñ Babacar Gadiaga wax lu wér la te mat nañoo gërëm. Waaye nag ñun moom amuñu, mënuñu, waaye nag ñii nga xamante ni ñooy borom liggéey bi tey ñoo ngi ci ëttub kenn si ñoom, mu bokk si jëwriñu liggéey bi muy Serigne Saliou. Na la leen sa taalibe yi waajur yi day liggéey Serigne Touba rek leen ñooy sant Sëriñ Balla Fally. Ñoo taxawaat na ñëw fii si ëtt bii, ëtt bii nga xamante ni ëttu barke la. Sa waajur war sancal ko nga nekk fi di fi liggéey yàlla, di fi jaamu yàlla. Ñoo ñëw tàllalaat suñuy loxo di sàkku nga ñaanal taalibe Serigne Balla Fally yi, lépp lu ci waay songu rek man ko, te lu ci waay ragal nag bu mu ko gis ba faaw. Waaw, bis bii ñu jëmit ñu jekku ko, képp koo xam ne joxe woon na ci ñaar dërëm, bu nëgëni déwénee na mën a joxe ñaari xar, te am xolub joxe ko te joxe ko nag. Waaw, loolu daal jéeg ñoo ngi koy sàkk, waaye nag di la ñaanal yow it nga yàgg fi lool, yàgg sa mag ju baax ji Sëriñ Seex Balla ak say rak, ba li ngeen yéene liggéey Serigne Touba ngeen def ko ni ñu ko bëggee. Liñ ci yokk di soññiwaat suñ bopp, di leen soññ, di xam ne kat ñun ay liggéeykat rek lañ, ñooy Sëriñ Balla Fally. Dañuy liggéeyal suñu sëriñ su baax si. Yaakaar naa tournée yi bari woon na, xawar naa yàgg, waaye nag bu ñu ñëwee fii rek mën nañ ni daanaka fii lañ koy tëjee nag ci kër Serigne Saliou Dieng mii, waajalaat ko déwén. Waaye li ñu namm nag ren mooy fii bu ñu fi jógee ñun ñëpp ñu dem ci kër yi nag, kër yi nag waajal màggal. Bu nu màggalee waajal gàmmu ba noppi, liggéey yi ñuy def muy réunion fédérale yi day continuer. Fépp foo xamante ni këru kilifa la, mag mu ànd nag sëñ Abdou Dieng Balla Fally, wala muy murid yi nga xamante ni dañoo nekk si wetu sëñ Abdou Karim ak sëñ Muudu, ba mel ni kii ñu seeti woon keroog muy sëñ Babacar Gadiaga, nga xam ne ànd naa ki magam, ànd ak i moroomam, ba tey mu ànd ak i rakam ak i doomam, te taxul mu tekki laxasaayam. Ñu dem seeti ko, ñu mel noonu dañu leen ko leen seeti. Waaye moom itam nag jëfam ji yaakaar naa réerul, ndax yaakaar naa keroog màggal sëñ Muudu am na surprise bu ko dikkal boo xam ni keroog saalite na fi, saalite na fi taalib bu garaaw. Loolu nag liggéey Sëñ Tuubaa rek ko man, liggéey ba làq ngërëm. Waaw, keroog yaakaar naa ñun ñi deman ñëpp suñu xel seet na, waaye ba mu demee ci xalifa ba, yaakaar naa am na lu mu jëflanteeg xalifa ba tax yéere boppam la yëkkati jox ko ko, mën nañ ko wax. Loolu mooy cadeau moom, te cadeau boobu li ma mën a waat dana ko représenté ba yow man xel. Waaw, kon loolu rek moom la ñuy soññee ndaw ñi, liggéey Sëñ Tuubaa amul tëg lum yamal. Ñii nii ñuy àndal muy Serigne Saliou meeg ay magam ak i rakam, yàlla xam ne buñ fexe bañ ràññi ñu, fu ñu demit ci àdduna dañuy ràññi, ëllëg yow man xiyaama dañuy ràññi. Lii rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Ñun nag ñii ñu àndal neex nañoo àndal. Ñetti programme lañ am ci àdduna yoo xamante ni moom la ñuy soññ. Seeni yittey bopp moom ñoru leen, loo leen jox na ñu defal si yoonu Sëñ Tuubaa bi, waaye loo leen jox duñ la sonal si laaj bi. Ñett yi lan la? Mooy màggal gi ñu jëm, muy gàtti màggal, ku mën a yiwi gàtt yóbbu moo gën, ku ko mënit lu la yàlla man loo nu mu toll nga def ko ca, te xam ne amal nga yéene joxe gàttu màggal moo gàttu màggal ñooyam. Ndax xaalis yi ñu dajale Suñ ko dajalee muy 10 gàtt, na la leer ne am nga yoolu 10 gàtt, bu dee 20 am nga yoolu 20, bu dee 30 am nga yool. Loolu lu ko gën a nekk tawfeex. Beneen bi si topp mooy toolub jeere. Ji nañ ko, bay nañ ko mbay mu njëkk, àllarba bii ñu jëm itam na ko ñëpp dégg, dañ koy bàyyiwaat incha Allah. Lu ci waaye ma ne nag na daal di gaaw góorgóorlu jox ko jëwriñ jam dendal, mu fexe trésorier général bi Massamba jot si, ndax àllarba war nañoo dem jeere bàyyi ko. Mbay ma nag dama xam naa dana soxla ay gopp ak lépp, waaye kon na ko ñëpp waajal. Tey tool boobu ni ñu leen koy waxee, tool bu romb 80 at te mus samay Sëriñ Tuubaa, boo ko doon wër si àdduna bi fi mu toll dana jafee gis. Sëriñ Modou Dieng Balla Fally bu baax ma, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Daana wax naan ku fi ñëw fi de fekkoo ma fi, tool bii boo tibbee si suuf si ñaan si say soxla, Yàlla faj. Waaw, suuf si ngay tibb di si ñaan say soxla, boo jëlee saw ñàkk def ci ak foo mënti nekk, Yàlla faj say aju. Kon nañuy fexe ba lu mel noonu, occasion yi bu mu ñuy rawati mukk, lu ñu am nañ ko ci def. Suñu yoree 20 nañ ko si joxe, suñu yoree 100 nañ ko si joxe. Keroog damaa dégg kilifa gu baax, Sëriñ Moustapha Mbar, jëwriñ Sëriñ Moudou Aminta, nekk jëwriñ sëñ xalifa bi Sëñ Fàllu, muy wax ci Baay Faal yi ni leen nañ bàyyi kat daay nekk ba jekku ko, ndax seen loolu ngeen di yónnee xéwal ak Sëñ Tuubaa dooga wéef bi lay wax quoi. Mu ni loolu xéwal ak Sëñ Tuubaa la. Tey saa yoo xëyow 20 nekk na ci, soo bëggee jox sa sëriñ addiya kay, 20 yooyu boo ko yónnee jox nga ko addiya, waaye 20 ak 105 yi moo sas yoon wi. Loolu buñ koy xeebati, da ngay gis mel na ma ñaaw gay yorub téeméeram, gis ni Muudu si la joxe na 5000, ma ñaaw ni damay rus a joxe 5000, damay rus a joxe 500 ndax Muudu si la. Déedéet, bul xool foofu, xoolal fa sa tolluwaay toll rek. Saa yoo joxee téeméer gi, téeméer bi ngir pas-pas, Yàlla xam ne bu ëllëgee bu Muudu si la joxee 10 000, nga joxe 10 000 comme moom. Loolu mooy pas-pas yoonu murid. Kon nañ gën a takkaat suñuy laxasaay te xam li ñuy yor mooy lan. Ñetteel bi ñu leen doon wax ne moom la sëriñ bi woote mooy gàmmu Daaru Jeng. Gàmmu Sëriñ Balla Faali moo ko wooteel boppam ba jóge fi. Njabootam yu baax yi, Cheikh Abdou Dieng woote ko. Gis ngeen Cheikh Abdou Karim ni mu melan ci gàmmu moom ak màggal. Ba mu fi jógee sëñ Muudu woote ko. Ba fi kii nga xamante ni moo fi nekk muy Cheikh Mamadou, kii nga xamante ni moo fi jógee ba gi muy Cheikh Mamadou Mourtada woote ko. Kon kii nga xamante ni moo fi nekk noonu rek lay demee. Kon kër Sëñ Balla Faali ñetti woote lañu am yoo xamante ni si moom la ñu woo taalibe yi, kenn ku ne dox saw ñaq, dox ci ba dox si noo mën. Kon loolu ngir Yàlla nañ ciy góorgóorlu, fexe ba lu ñu am si ñetti bis yooyu ñu fas yéene cee fes. Tey ni ma leen ko doon waxee, gis nga gàtti màggal yi ñuy laaj 20 ak 100 yi, kenn ku nekk si yéen mat na seede sa bopp. Ku si joxe woon daaw aw 20, na xool ba xam ren la ko dàq wala dox. Mbir moo xamante ni boo joxee benn amu fukk. Loolu kay sëñ bi nañ ciy gën a góorgóorlu. Dama ni màggal ñun waa kër Sëñ Balla Faali jar war nañoo jaral ñuy suñuy mbubb di jaay wala ñuy leb di si def. Wallaahi xas yi, ndax li ñu Sëñ Tuubaa defal jar na ko. Li muy rëy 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 doo si dégg wenn tur may Sëriñ Balla Faali. Moom lañ jox ndigal la. Kon ay taalibeem war nañoo dajale ay gàtt yu mag, fexe koo jébal képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa. Kon liñ ci yokk rek mooy xam naa jaayante yi moom day continuer. Yéen ñi nga xamante ni yéenay jëwriñ yi, moo xam muy Sëriñ Baara Seck ak Sëriñ Mbay Jaay ñoom ñii, ak Sëriñ Mara ak Sëriñ Massamba Sall ñoom ñi nekk fekk Sëriñ Abdou Karim Thiam ñoom ak Sëriñ Moudou Sylla ñoom ñëpp, ñi nga xamante ne ñoom la nekkal fii fa daara ñoom Sëriñ ma ñaaw ak ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk si daayira yi yëpp, ku ma liwul maa ngi jégalu. Na ngeen dem ci koñ yi laaj leen, wala ku leen joxe ngeen fexe Massamba jot si, ndax bëgg nañ bu màggal desee juróom-benni fan li fi daje ci xaalis danañ ko jënd jox andil ko sëriñ bi ba buy ñëw fekk ko fi. Kon nañ jaayante yi continuer, ñu continuer activités yi. Ni xam naa fi toll nii fédération bi jëwriñ yi am na ñeneen i réunion yi dese, war nañ fi dem Dakar, war fi dem Diourbel ak yeneen ndaje yoo xam ne war nañ ko fi defaat, te lépp ci màggal gi la jëm. Waaye bu mu tee nag jëwriñ yi nga xamante ne ñoo jiite daayira yi laaj yi nañ koy continuer. Ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi, ku ko Yàlla man loo, saa yoo amee xew rek fexeel kenn si jëwriñ jot ko, wala nga laaj numéro Massamba, bu dee 20 sax nga woo ko dugalal ko ko. Ndax loolu biñ fi ñëw daaw, xaw ma daaw jéeg, Serigne Saliou Dieng mii dañu ko waxal. Biñ waxee ba daane dañu ne maanaam doomu jimbo sax ku ko mën na nga ko si barkeeloo. Doomu jimbo mu yaakaar naa juróom lay jar, xaw ma juróom benn. Loolu nag moom xam naa fa lay fa la néew yam. Kon nañ fexe ba lépp li nga xamante ni moom la sëriñ bi laaj ci bis bi ñu def ko ba def nu raw njot. Liñ ci yokkit di santaat bu baax, tey gërëm, tey ñaanaat ci barki Serigne Touba, barki Cheikh Balla Fally, Serigne Saliou mii Yàlla yàggal ko suñ kanam lool. Di soññi nag ñëpp ñi nga xamante ni ñoo féete diwaanu Ndakaar ñooy dégg suñ kàddu te xam ne fédération bi war nañ fa daje. Ñi nga xamante ni ñooy mbokki taalibe yi, ñu sori ak ñi bañ sori, nañ jàpp ni ña fay jóge ay kilomètres la ñuy daw ñëw ngir defu daayira. Gannaaw nag ñooñu ñoo mën a dawi kilomètre ñëw, ñoom it nañ fexee xaar bañ a yàkkamti naan guddi na wala teel na damay xëy liggéey, ndax ñooñu ñëw itam ay liggéey lañ yor te dañ koy bàyyi ñëw foofu. Kon daal ñoo ngi santaat bu baax tey gërëm, Tey ñaan rek ci barkeb Serigne Touba ñu daje seen ngërëmu Serigne bi.
Xam naa kàddu yi nga xam ne moom lañ fas yéene jàllale ci ndigalul Serigne Saliou Dieng di ay kàddoom, xam naa lu diis lool la ci ñun, waaye ñi ngi dogal ngànt ci moom mi ñu ko sant muy ndigal te am murit sañ ta bañ ndigal, di ko dogal ngànt ci loo xam ne manqué na ci rek mu xam ne ci ñun la, waaye kàddoom yu ma mat na sëkk. Sëriñ bi wax na ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Ci tuuru Sëriñ Balla Faali Dieng mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Balla, Sëriñ Saliou nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, tey nuyu mboolem ñi bokkal Sëriñ Balla Faali, Sëriñ Basiiru Dieng moom sëñ Moodu, Sëriñ Moodu Moustapha Dieng, Sëriñ Cheikh Dieng ak Baye ak Sëriñ Saliou Dieng ak sëñ Baye Sayif Dieng. Mi ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Ginnaaw loolu it mi ngi nuyu magi taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal penc mii di pencum sëñ Abdul Karim Dieng Balla Faali. Mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom it mu ñaanal, ndax bañ takkee seenu laxasaay ba nëgën tekki wuñ ko, te gone yi nab nabi ci yoon wi day ñoom la ñuy roy ba waxtu wu ne seen pasteef day yokk waaye du wàññiku, ndax mag ñi magi taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci suñ kanam. Kon yàlla na leen fi Yàlla yàggal te wéral leen te yàggal fi njabootu sëñ Balla Faali yépp. Sëriñ bi nag kàddu yi ñuy yëkkati noo ngi ciy jiital sant Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant Sëriñ Touba, tey def tawassul ci borom bi tabaaraka wa taala. Waaye cant gi noo ngi koy tàmbalee ci mbooleem koo xam ne moom laa bokkal kër gi muy kër Sëriñ Balla Faali. Waaye cant gi ñuy ci ñu ngi ci jiital soxna May mi nga xam ne mooy bintu Cheikh Abdoul Karim mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Mu ne kon cant gi kim ciy jiital mooy soxna May bintu Cheikh Abdoul Karim mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Sëriñ bi nee na ginnaaw loolu noo ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Karim, noo ngi leen di dalal ci barab bu màgg bii te tedd, waaye fii nga xam ne moo di am péncam muy péncam Cheikh Abdoul Karim Dieng. Képp koo xam ne teew nga fi, noo ngi lay dalal, moo xam góor la moo xam jigéen la, di yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu cant la. Kàddu cant yooyu nag noo ngi koy tàmbale ci ñu dëkkal ci barab bii muy pénc mi, bàyyiwuñ kenn, di ci teg ñi nga xam ne noo war pénc mi te di ko setal. Sëriñ bi nee na mi ngi ci teg ñi nga xam ne ñoo wër pénc mi te di ko setal, di setal barab bi ak jàkka ji, te loolu lépp ñu ngi koy def ci seen coobare. Noo ngi leen di sant te di leen gërëm. Noo ngi sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal leen bu baax a baax, ndax ñoom kat li ñuy jëf mat nañoo ñaanal, ndax barab bi ñoo koy setal, xooluñu tàng na, xooluñu sedd na, lu mën a xew dañ koy def, te sëriñ bi ne la loolu lépp ci seen coobare lañ koy defee. Kon nag mat nañoo ñaanal. Ginnaaw ba leen sëriñ bi santee gërëm leen, mi ngi sàkku ci mbooloo mi fi teew ngir ñaanal ñooñu. Gannaaw loolu daayira yi nga xam ne ñoo fi ñëw ànd ak mbooloo, noo ngi leen di jottali ak cant, cant goo xam ne lott nañ ko tudd ko ci suñu làmmiñ. Sëriñ bi nee na cant gi muy cant mboolem mbooloo yi nga xam ne teew nañ fi tey jii ci pencum Cheikh Abdoul Karim Dieng mii, cant gi de fees na xolam fees goo xam ne mënu koo tudd ci làmmiñam, ni mu ko yëgee ci xolam mënu koo wax ci làmmiñam. Noo ngi leen di soññ tey soññ suñu bopp, di leen fàttali, ndax daayira bii ci Sëriñ Saaliwu moo joxe woon aw tur, kon nekkul loo xam ne ñun ñoo ko sosoon, waaye suñu bunt ci Sëriñ Touba la bàyyi ko woon. Kon noo ngi leen koy fàttali, ngeen koy fàttali mbooloo mi. Kon sëriñ bi digal nañu loolu ñu koy fàttali mbooloo mi bu baax a baax, xam ne daayira bi fa mu jóge keneen jële fa tur wala jële fa ndigal moom faat na. Kon or lañ ko war a def, jamaa lañ ko war a def, jàpp ko suñ fukki loxo ak juróom. Kon sëriñ bi nee na loolu nañ koy fàttali mbooloo mi waxtu wu ne, ndax lu jóge ci Sëriñ Touba aw yiw la te doonut yiw wu tuuti. Na ngeen koy fàttalente ci seen biir. Kon loolu nañ ko bàyyiloo xel mbooloo mi bu baax a baax ak njiiti daayira bi, ñu xam ne lii ca Serigne Touba la bàyyikoo, te lu bàyyikoo Serigne Touba aw yiw la te doonut yiw wu tuuti. Serigne Saliou nee na loolu kon nañ koy bàyyi xel bu baax, xam ne suñ nërëm nërëm ji ñuy def, lii ñu jàpp day original, du foo de. Seex Xaadim daa waxoon ne képp koo xam ne daa nekk ci lu baax te Yàlla képp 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 bàyyi la ci, la la cay ba sax doo ko xam.
Day neex ci yow ba boo cee jëf sax doo xam la la cay yóbbu. Kon nag loolu nañ koy fàttalee bu baax a baax. Gannaaw loolu it noo ngi leen di biral ak cant mboolem bàngaasi bunti kër gi yépp, ñu ngi leen di sant, muy mboolem daayira yi nga xam ne ñoo bàngaasu ci kër gi yépp. Nee na buñ ci tuddee Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni dana mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Daayira yi bàyyi ko ci kër gi yépp ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Moo xam ñu bàyyi ko Touba Sam, moo xam ñu bàyyi ko Touba Ndamaatu, moo xam Madiana ba ca Daaru Tanzil di attub Cheikh Abdoul Karim. Daayira yëpp ak fu nu mën a nekk daal, sëriñ bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Gannaaw loolu noo ngi biral ak cant di ko jëmale ci daayira yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nekk bitim réew. Sëriñ bi nee na mbooleem daayira yi nekk bitim réew it mi ngi leen di gërëm te di leen sant tey rafetlu seen taxawaay, ndax bañ jàppee ba tey baywuñ te lu ñëwit kenn du leen ci man. Di biral ak cant ña nga xam ne ñooy dongee laxasaa ya nga xam ne ñoo ne ca daara ja di tërbiyewu sëriñ. Sëriñ bi nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di biral ak cant ak ngërëm te di leen ñaanal, di sàkk ci ñoom it ñu ñaanal. Sëriñ bi nee na mi ngi gërëm waa ahlu tarbiya te di rafetlu seen taxawaay ak seenu pësteef ak seen jëf ju wéy ci kër gi. Sëriñ bi nee na ñoom ñëpp di leen ñaanal, di jëw di sant ak gërëm mbooleem jëwriñu kër gi, kana ca bopp ba ba ca kana ca suuf. Jëwriñu kër gi ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon loolu moom mooy kàddu sëriñ bi, waaye xam naa ñi ngi tuub tey jéggul, ndax moom mii nga xam ne moo ñu wax la woon kàddu yi, lu ci dëng nañ xam ne ci ñun la. Waaye moom it bëgg naa ñu bàyyi loo ko xel tuuti, ndax suñ borom daa waxoon ci alxuraan: wa maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yónniwul yonent bi lu dul mu nekk yërmande ci mboolem mbindeef yi. Moo rem moo xam moo tax sahabatu rasul amuñu woon sago ci yonent bi, ndax la taxoon mooy yërmande ja. Waaye Sëriñ Tuubaa mii biñ feeñee jamono teg tànkam fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, am njariñ loo xam ne saa nafin bi laa dara, loolu lu ko ëmboon mooy yërmande. Moo tax mag ñi ko toppoon it amuñu woon sago ci moom. Ba ci Sëriñ Saliou mii moo tax mu bëgg a wàcc ci melokaanam ak bàyyi xel nit ñi ak yërmande bi yaatu. Ak a baax Sëriñ Saliou, ak a fonk njabootam, ak a leen a yëg. Gannaaw nga gone ga gën a tuuti mën na koo yendal ci naaj. Kon ku mu gis rek day sàmm àq yàlla ci suñ borom mi la bit. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon: mbindeef moo gis rek na nga sàmm àq yàlla ma ko bit. Nga xam ne Sëriñ Saliou ñëpp ñëpp la jàpp, nga xam ne yërmaane ji mu ëmbal nit ñi moo tax amuñu sago ci moom. Baas bi mooy yërmaane, ndax nit boo ko yërëmee di nga ko téye, di nga ko jàppale, lu mu nekk di nga ca nekk, bu xamul di nga ko jàngal, bu yëruwut di nga ko yar. Kon Sëriñ Saliou macha Allah, la Seexul Xadiim waxoon sa maam ja, tax koog jëmmam ba defar defar xolam, setal xelam ba am xelam duutu xalam lu dul ci yàllaa ki mbégam. Loolu mu ngi ci Sëriñ Saliou, ndax Seexul Xadiim daa waxoon ne Sëriñ Balla defar naa ko. Defar googu nag dañ koy wax, waaye daa mel ni war nañ koo gën a bàyyi xel bu baax, ndax ku defaru foo ne xaj fa, ku ñëw ci yow nga xajoo. Ndax boo ko seetee ci ñun ñi nga xam ne dañu nam na bi ci tëyër bi, léeg-léeg dañuy jël ay ñaw di ñaw, bu ñaw pare dañuy lem rek sànni, lem sànni, lem sànni ba mu ne sënn, day dem ba foofa fees. Waaye boo noppee ba jóg di paase defar ko ba mu jekk, fu fukki ñaw daan ñëw, fu fukki ñaw daan nekk, 100 ñaw dana fa mën a nekk. Kon nit bu defaree fu mu ne man faa nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.